أسير مع الأبرار حين أسير، وزن الهدى أني هناك أسير. أسير مع الأبرار حين أسير، وزن الهدى أني هناك أسير.
Kër yi seetaan, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaare leen, am nañu mbégte lool teew ci kanam sang bu tedd bi di Serigne Khadim Mbacké. Ginnaaw bu ñu ko nuyoo, ziyaara ko, ndokkeel ko ci xew-xew bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal, muy 18 fan ci weeru safar, te maamam ji tedd ja Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba génnoon ci dem ci tukkeem bu barkeel bi. Suñu nee maamam, kenn ku nekk xam nga ni ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba magi mag di Serigne Mor Diarra moom la bokkal soxna Jaratullah ak Serigne Mbacke Mor Anta Sali. Kon Serigne bi, ginnaaw bu nu la nuyoo, ziyaara la, sunu laaj bu njëkk rek mu ngi jëm ci sa maam ju tedd jooju di Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Moom la ñu bëgg nga ñëw ci ak nun, tënkal nu ci 15 minute. 15 minute yi ci des nag di xew-xew bi nga xamante ni mooy bis bi sëriñ bi génnoon, te mu waroon a doon bis boo xamante ni ab murit waru ci woon di tukki, waru ci woon di sangu, waru ci woon di daloo, ndax soo demee ci jax jow hadaw, bis bu nekk ka ca jotoon ab nattoom, bis booba dafa taamala ci ñooñam. Kon nun murit, bis bi nga xamante ni ci la sëriñ bi génnoon, waruñu ci woon di tukki, waruñu ci woon di dalo, waruñu ci woon di def lenn, waaye sëriñ bi moo ko tànn ni nañ ko ci santale sunu borom. Kon dañu bëgg rek nga ñëwoon nu ci jëmm ju tedd jooju di Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki lislaam yi, tamdil ayaamu yawman baada yawmi wa tutwi safaxaatin safxatan baada safxa. Bés yi musuñu deñ di jàll bés par bés, waaye bés bu ci nekk mësul deñ di am kayit wu tafoog bés ba, ànd ak moom ngir génne histoire bés ba, di wone xew-xew ba ca xew ci waaju baax ju ca déroon am lum liggéeyal Yàlla, loola des ngir ay jiil, ay ajal, ay génération di béggi bés boobee, di ko màggal bu ñëwee. Kon bés bi nu dëtmal ak kii nuy waxtaane moo di Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba, moo di tawdu rasiq, moo di kanzul maknuun. Kii mooy doj wu saxwa, kii mooy ndàmbel Yàlla lu ñu ub la, kii moo ñëw ngir xettali humanité, kii moo ñëw ngir xettali lislaam, moo ñëw ngir xettali alquran. Lana ko waral mooy période bi mu fekk, bi mu feeñee ak fi mu fekk lislaam. Moom Cheikh Ahmadou Bamba, bi mu feeñee dafa jëm ci Yàlla te jëmul ci leneen lu dul Yàlla. Fekk ngir ma Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tëraloon, mu ñëwaat teg yoonam ca kaw yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko xam ne la ko ñor moo di bëgg lislaam ak lu koy doxal. Cheikh Ahmad Bamba da daan wax ne ku bëgg sa bopp, fu waay jaamoo Yàlla fu dul fi yow mu naqari la, ku bëgg Yàlla, fu waay jaamoo Yàlla mu neex la. Loola moo waral bi mu ñëwee rek na ne: Allahu rabbi wa hudal islaami diini wa afdalul wara imaami, raddaytu bil islaami diinan la yasuul wa bi Muhammadin nabiyan wa rasul, raddaytu bil qur'ani unsan wa dalil, ahbuduhu jalla bihi ila rahil. Moom Xaadimu Rasul, ba mu jógee la def Yàlla muy boroomam te nanguwut leneen moom ko lu dul Yàlla. Mu ne wala allahu rabbi wa hudal islaami diini, fab njubug lislaam teg ci kanamam, sukkandiku ci alquran, jëm ci boroomam te jëmul ci lu dul Yàlla. Ba min taqisi sabili ila rabbi wa siddati alayhi wala yin alayhim, fab gamu fab Yàlla def ko muy liggéeyam, mu dof ci Yàlla, moo nu dofloo ci moom, waaye su nite woon ci Yàlla nu nite ci moom. Bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, am ci yonent bi mahabba boo xam ne mësul am ci l'histoire de l'humanité. Na Cheikh Ahmad Bamba bëggee Yàlla, mahabbaam ci Rasulullahi kenn mës ta gis ku na mel.
Wa huwa allazi la azalu dahra madiahu. Ñu ne lu tax? Mu ne irzan ala dikri, duma deñ diiru jamono di tagg rasulullahi. Ñu ne lu tax? Mu ne dama xër ci tudd sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun sikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa addaai wa raxaati. Muhammadun sikruhu unsi, tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wettal. Su ma tuddee yonent bi day mel ni àdduna yépp lañ ma tegal planète bi. Muhammadun sikruhu unsi wa mafraxati, yonent bi sama mbégte, su ma ko xasee tudd kenn du ma merloo. Wa nooru xalbi mooy sama leeru xol, wa addaai mooy sama leeru cër, wa raxaati mooy sama leeru ruux. Noonu la mel ci bëgg Yàlla, noonu la mel ci topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ba mu jógee rek la fa boromam def muy jubluwaayam. Moo demee ci téere Serigne Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Ahmad Bamba, daf la ne wajjaha Cheikh Ahmad Bamba wajhuhu ila llahi mutahaqiqan bil ubudiyati qaiman bi sahadati tawhid ramizan ila ma abdaa lahu mimma lam yusbaq fi bashar wa lam yajri alayhi athar mimma ikhtasha bi ilmihi taala doon almaxluqin wa lam yutali alayhi muqarrabun ila rasul sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na wajjaha Cheikh Ahmad Bamba wajhuhu ila llahi, bi mu jógee moom Xaadimu Rasul la jëm ci Yàlla te jëmul ci leneen lu dul Yàlla. Mutaaqiqan bil ubudiyati, mu jóg teg tànkam ci dëgg-dëgg jaamu Yàlla te musula jaamu leneen lu dul Yàlla. Qaiman bi sahadati tawhid, mu teg tànkam ci wéetal Yàlla te du ko bokkaaleeg dara. Qaiman bi sahadati tawhid. Sëñ Basiru nee na nii mu mel ci gëm Yàlla, nii mu mel ci wéetal Yàlla, ba kenn du ko tiital, kenn du ko jàqal, kenn du ko rëtal, lam jëm ci Yàlla kenn mënu ko caa tax a déng-déng. Nee na loolu ramizan ab junj la. Ñu ne ko junjub lan? Mu ne mimma abdaa lahu, ca la ko Yàlla won ci ay secret, mimma lam yusbax fi i bashar. Nee na boo demee loolu lu ko kenn mësta jiitu la moom Xaadimu Rasul. Walam yajri alayhi adar, te foofu sëñ Bamba taxaw ci wàllu Yàlla, Sëriñ Basiru nee na gannaawam mbindeef du fa teg tànkam. Walam yajri alayhi asar. Ñu ne ko lan la kon? Mu ne mi maxtasha bi ilmihi taala doonal maxluqin, muy lu mu jagloo, muy lu mu jagoo ci xam-xami Yàlla te keneen xamu ko ku dul Xaadimu Rasul. La mu xam ci xam-xami Yàlla, su ko ca nit jiitu woon ci histoire de l'humanité, lim fi def dañ ko ciy jiitu. Waaye li fi Cheikh Ahmad Bamba def kenn mësu koo def lu ko jiitu. Ay millions yoo xam ne wooyu woo kenn, kenn ku ne Yàllaa ko yenk wal. Al muridiya, al muridiya la hiya al af'alu al iradiya al munsadiratu an qalbin mufhamin bil wuddil xaalis ila al murad. Murid mooy jëfi volonté, tenirul congrès, sànniwuli tract, campagne wul nit ñi. Kenn ku ne la la tax dem ci sëñ Bamba, Yàllaa ko def ci yow, sa ngëm ne ci moom, nga dem fekk fa sa njariñ. Allahu yansuru nii wal xalqu tatbauni li annani kuntu da nafin bila darani. Allahu yansuru nii, nee na Yàlla may dimbale, waaye yéen nag maa leen di dimbale. Moo waral fu mu mas a nekk mu xat, fu mu nekk ñu fekki ko. Ba mu nekkee Lambare nag maa yomba dañ cey dem, ba mu nekkee Jolof dañ koy fekki, ba mu nekkee Gànnaar dañ koy fekki, fu mu mas a ne dañ koy fekki ngir dafa yoru njëriñul nit ñi. Allahu yansuru nii, Yàlla may dimbale. Yàlla ni in yansurukumullahu fala xaaliba lakum. Mu ne wal xalqu tatbauni, feeñ na ci, moo tax nit ñi topp ma ngir bëgg seen njëriñ. Li annani kuntu da nafin bila darin, borom njëriñ laa lu amul lor. Moo tax ba Seex ba góor ga ca Seex Samba Jaara Mbay ba mu ko waxee ca njaareem ne ko yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay, yaa ma gënal ku ma xam, yaa ma gënal ku ma am. Sëñ Bamba da ko ne woy wi dafa dëng Samba. Mu ne groupe ki suuf ne ko moom Mbàkke lu may wax? Mu ne ko da ngay wax ne yaa gën ci man sama ndey, yaa gën ci man sama baay, yaa gën ci man ku ma xam, yaa gën ci man ku ma am. Li ma mën ci nit ñi te di ko ci def, su ko nit su ko seen su leen ko seen ndey mënaloon wala seen baay, du ma leen xam. Kon jàmbaar a ngi nii ju bëgg Yàlla, ju bëgg yonant bi, joo xam ne luñ ko mës a tuumaale fii rek la. Axrajtumooni naatixiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu wa danantumu anna almadafia indana wal kullu minkum sooqila wa yuxaasidu wa maqaalukum inni ujahidu saadiqu inni li waj illahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulum wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Axrajtumooni, génne ngeen ma. Lan ngeen di wax? Naatixiina bi annani abdul ilahi. Du ngeen mën a waxal benn sikk, benn défaut bu dul sëñ Bamba jaamu Yàlla la. Kaana yukaafiwul adaa ata aqasawul adaa. Ñag day gën a ñagas la mu ñag. Sëñ Bamba day ñagub lislaam.
Moo tax lii ruur l'islam bi mu ñëwee dal ci kaw Xaadimu Rasul. Looloo waral mu génn dem xeex yi 7 at, 7 weer, 7 fan, mu dellu siwaat mel nam meloon, di wax lam daan wax te bañ lam daan bañ Xaadimu Rasul sunu sëriñ. Axrajtumooni naatixiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu wa danantumoo an al madafia indana. Ngeen defe ne sama kër yi ak sama kees yi ay fetal la ci nekk, dama ciy tàggati góor ngir bëgg dal ci seen kaw. Wal kullu minkum sooxila wa yuhasidu, ba kenn ku ne ci yéen ëmbal ma mbañ, mbañeel gu ànd ak kiñaan, defe ne li ngeen bëgg muy àdduna loolu laa soxla. Te lam aqaf aduwan walam arjo sadiqan, loolu ma ngi ko waxe woon ca Mbàkke Kajoor. Lam aqaf aduwan walam arjo sadiqan.
Jërëjëf Serigne Khadim, defe naa ni leer na ci laaj bu njëkk bi. Ni nga ko waxee, l'islam bi mu duggee Sénégal amoon na góor yàlla yoo xamante ni bi jëloon nañu seeni jaasi yëkkati drapeau l'islam di ko défendre. Tàmbale ko ci góor yàlla bu mag bi nga xamante ni ñëwoon na fii ci Mbakke Bawol ngir xamle ni kii rammu soodaan di sowu jant fii lay feeñee ci diggante Serigne Mor Anta Sali ak Soxna Jaratullah muy El Hadji Omar Foutiyou Tall. Lu nekk daj na ko ngir l'islam taxaw ba ne mu réer ci weeru février ci atum 1864 ca Bandiagara. Ab taalibeem di Tafsir Maba Jaxu Ba jël drapeau ba moom itam di xeex ba ni mu daanu ci le 17 juillet 1867 ca Somb. Tukulóor bu mag ba jëlaat moom itam drapeau ba yor ay ngànnaayam, lu nekk won na ko nasaraan bi muy Ahmadou Cheikhou Ba ba na mu daanu 11 ci weeru février ci atum 1875. Beneen góor yàlla jëlaat drapeau ba di Mouhamad Lamine Dramé, moom itam lu nekk daj na ko ba ni mu daanoo ci xeex bi nga xamante ni xeex na ko ak nasaraan yi ci Toubacouta ci atum 1867. Kon ci 1855 bi sëriñ bi di feeñ, fekk na góor yàlla yi fi nekkoon doon défendre l'islam ñoom ñëpp wàcc nañu ab liggéey. L'islam nag doon jirim boo xamante ni amatul kenn ku ko défendre. Ba looloo tax Cheikh Moussa Ka wax ni l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ca soowu jant fépp mel ni làmbaay. Kon période boobu ci la sëriñ bi feeñe. Ni nga ko waxee ci sa biir wax, sëriñ bi bi mu ñëwee dafa changer stratégie, ndax ña ko jiitu woon doon défendre l'islam ay jaasi lañ doon xeexee, waaye wax nga ko léegi, dafa wax ni moom inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqa, ay armam mooy ragal yàlla ak xam-xam. Yaakaar naa ni kon loolee nga xamante ni bii moom la doon def, bis bi nga xamante ni ci la ñu ko génne woon ci ak njabootam ci Mbàkke Bari, bis boobu moom la ñu dëgmal. Bis boobu nga xamante ni bii nun murit lu nu am ci la nu ko am, ni nga ko waxee léegi, yóbbu nañu ko Gabon diirub 7 at ba mu dellu siwaat indaale sërice boobu. Sërice bi nag bis bi mu génnoon di màggalu Tuuba, foofu la ñu bëggoon sang bi nga ñëw fii ak noonu.
Bés boobu mooy bés bu màgg ci yoonu murit. Waa lislaam li ñu wuute ak boor bi ci des moo di bés bu yàlla fàttalikoo liggéeykatu yàlla, defal ko bi yen, bés ba mu yenoo yen bi te mu wóor ko ne ki muy liggéeyal ku ko liggéeyal mu fay la, bés booba lay def moom muy feetam. Niti àdduna yi nag bés bu ñu leen tegee nattu ba ñu génn ca nattu ba, moom la ñuy def muy seen bés. Moo waral bés bii nga xam ne moo xewoon di le 10 août, xew ca Mbàkke Baari, Cheikh Ahmad Bamba di bàyyi ko Mbàkke Baari di jëm ci géej gi, woo sëriñ Modou Moustapha Mbàkke ak sëriñ Fadilu, fab loxoom teg ci bopp sëriñ Modou Moustapha, fab loxoom teg ci bopp sëriñ Falilu, jàng alquran ne leen dénk naa leen yàlla, geesu maam Cerno Birahim ndaamal Daaru Moxti ne ko njaboot gàngoog, wëlbatiku war ngelambu jëm si Ndar di wuy si. Bés boobu mooy bés bii. Sababu xaybati ya anna allaha araada an anaala min ujaha. Nee na bés bii ak tukki bii may def, li ci sunu borom jublu moo di dafa am añ bu ma bëgg a jox, te bëgg bés ba ma koy jox kenn du mer. La na koy waral mooy da leer ñépp ne mérito naa añ bi. Sababu xaybati ya, li sabab sama tukki bii may dem kat, anna allaha arada an anala min ujaha, sunu borom moo am daraja.
Boo xam ne gaa yu baax yi ma fi jiitu ñu bari song nañ ko te mënuñ caa egg, mu bëgg ma jot ci, moo tax mu teg ma yen bi ma dem di liggéeyi. Kon bés bii bés bu màgg la, dafa amati lu ko gën a màggal. Lan la? Lil kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinnama ahmadal muxtaaru Muxtaar. Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul moo wax ne mboolem yonante yi am nañu cër, lil kulli min jumlatil axyaar, ñii ko jiitu te Yàlla tànn leen, ku ci ne am na martabatun, martaba. Waaye lakinnama ahmadal muxtaaru Muxtaar, waaye lii Yàlla jox Ahmadul Muxtaar kat, Muxtaar moom la tànn. Bamba nee na waaye lii Yàlla jox Muxtaar nag, moom Muxtaar moom la Yàlla tànnal boppam teg ko ci loxoom, kooku mooy Seex Mati Lay, mu di Seydi Muxtaar mi ñuy tudde Cheikh Awa Balla, sa sëriñ, sunu sëriñ. Kon bés daana rëy, waaye bii da koy gën a rëy. Lana ko waral mi ngi ci aqaid yi, pësteefu ni ñuy liggéey la sëriñ Bamba ci bés bi. Fii nu toll ñaar rekk a des ci ndigali sëñ Bamba yi. Bu dul moom nit day coobarewu def ko di sàkku ngërëmal sëñ Tubaa, waaye amu ca ndigal. Ñaar rek yoo fi des ci ndigali sëñ Bamba yi yoo xam ne ku ci jëf-jëf ci ndigal sëñ Tubaa, mooy ban? Jumaa ji ak màggal gi. Yii lu ci ne sëñ Bamba ko digle. Jumaa ji sëñ Tubaa ko digle, màggal gi sëñ Bamba ne bu ñëwatee sant leen ma Yàlla, ndax mooy bés bi mooy yane yan bi ba mën di añ bi ba kenn ku nekk xaj ci tey, ku nekk defe ne sa kër la wàcc. Kon bés boobu su dellu seetee sunu borom day yokk lam doon fay Sëriñ Touba, yokk ku doon jàppale Sëriñ Touba ci bés bi. Damay wax ne sab nawle rek boo séqal wëllëre, su amee bés nga dem ca bés ba wutu nag reyal ko ko ca. Soo amee bés bu ca ñëwee lan la cay def sëriñ Bay? Kon ku toll ni Cheikh Ahmad Bamba su amee bés nga reyal Sëriñ Touba nag ci bés bi, yow soo amee bés bu sëñ Bamba ñëwee ci sa bés lu mu cay def? Bésub jaayante la. Ubaayiu al yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalu llah al wafa. Nee na ubaayiu al yawma rasul al Mustafa, bés bii ci laa jaayanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne laqad radiyallahu anil muminina is yubaayi'unaka taxta sajara. Kon jaayante dafa am solo, te bés bi ci la Xaadimu Rasul jaayanteeg boroomam, jaayanteeg moom ci njabootam, jaayanteeg moom ci taalibeem, jaayanteeg moom ci këram. Muy bayit bi nga wax léegi, xusóoriya xallat, génn naa tey Mbàkki Bari, maa ngi dem ñu di ma yóbbu, tubaab yi di ma sëkkatal. Xusóoriya xallat wal ahlu anni tafaraqat, tàggale nañ maag samay bokk, tàggale nañ maag samay taalibe, tàggale nañ maag samay njaboot. Wal ahlu anni tafaraqat, waaye li mat illazi anhul madiwu qasiru. Waaye dara taxut lu dul ki may tagg, te mbubbum tagg moo ko liggéeyal. Jamono boo ko solee rek mu gàtt ci moom, muy Seydina Muhammad. Fu ñu ma yóbbu yonent bee tax, waaye fu ñu ma yóbbu ngir yonent bi jaral na ma. Alamani rahmaanu fi safina ne bi annani xadimu sil madina. Sama borom xamal na ma ci biir gaal gi li tax diisut ci man, naqariwul ci man, moo di lan? Moo di xamal na ma ne borom madina lay liggéeyal.
Allahumma inna ahdayi wa adaaka alxawni fi lbahri kama alxaw xalilaka fi nnaari.
Yàlla te ñooy sama noon yi, sànni na nañ ma tey nag ci géej gi, nañu defoon Ibrahima ca biir sawara wa, nañu defoon Moussa ak Firawna ca baaru Xalsuum, wa axraqna ala Firawna wa antum tansuroon. Tey maa ngi nii ci géej gi, sa noon yee ma fi sànni, lan lay defanteeg moom?
Waxaatabtaha
Yaa waxoon ak moom de.
Biya naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahima fa saarat naaru jannatan lahu alayhi.
Yaa wax ak Ibrahima, yaa wax ak sawara wa, yaa ko ne fayal te bu ko lor, génneel sama ndaw li mu jóg liggéeyi. Tey jii maa ngi nii Xaadimu Rasul, maa ngi ci géej gi, sama noon yi sànni ma. Yow lay waxal, yow Yàlla, yow miy dégg te doo wuute, yow mi fekke te doo wuute, yow mi xam te doo umpule, yow mi man te doo tële, maa ngi nii ci géej gi, sama noon yi tànni ma, sànni ma tey man Sëriñ Tuubaa.
Wa ala jamii al anbiyaai wal mursalin salaatu wa salaam. Ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, يا الله يا حي يا خيوم بحق شهر رمضان الذي أنزل في القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، بحق ذلك الخطاب سخر لي حصى البحر وأهله وجميع أعدائي وأعدائك، وبشر المسلمين والمسلمات بلقائي ورؤيتي وسمي رجوعي إلى دار السلام وتوبة عاجلا.
Ci barke alquran, ci barke saxru ramadan, ci barke ñu baax ñi ma jiitu ci lef mi, tàggatal ma géej gi, tàggatal ma ñoñ géej giñ may dugal ak li may fekki ci nit ak jinne. Naa am ci ñoom ndam bu ma des àll. Suñ ko nettalee sama gannaaw duma am ndam. Naa delsiwaat Daaru Salaam ak Touba. Liñ ñëwoon danañ ko daaneel, naa delsiwaat taxawalal ko sama bopp te kenn duma ko defal. Xoolal Xaadimu Rasul sunu sëng. Naa delsiwaat liñ ñëwoon du am mu am. Moo tax le 20 novembre 1902 ba mu wàccee ci gaal gi, nam meloon la mel, di bañ lam daan bañ, di wax lam daan wax sunu sëriñ. Kon kooku bés boobu mu liggéeyee loolu te liggéey ko ci weetaay, gisul nit, di gis géej gi, di gis bés yi, di gis weer yi, naa li yashad bi kaw nii abda man yaxfiru damba kaw nii xadimal Mustafa bahar mayumba. Li yashad bi kaw nii abda man yaxfiru zanba, naa suhóor yi wa ayaam yi sadan xadan li sawaahidun. Bés yi may dund, weer yi may dund, minute yi may noyyi, at yi bu ëllëgee bu Yàlla tege siraat ci kaw jahannama, nit ak jinne yemb doon leen sama seede ci kanam Yàlla. Suhuur yi wa ayaam yi, sama weer yi may dund ak bés yi, xadan li sawaahidun, yéen a may seede ëllëg ci kanam Yàlla ne man mii may jaamu Yàlla bu dul jaamu keneen, may liggéeykatu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bu dul liggéeyal keneen. Fa jihaaduhu albahriyatu la tazaalu diinu taftaqiru bihi iftiqaaran la tuzaariku biha xayrahu abadan. Diir li mu ne ci géej gi ak la mu liggéey lépp, lislaam rek ay puukarewu ci moom, waaye leneen du puukarewu ci Sëñ Bamba lu dul lislaam. Lislaam rek la liggéeyal, moo tax lislaam rek a puukarewu ci moom. Léeg-léeg toggukat dana wéet fa muy toggee njafaan yu bari ci cinam, mu dem ba xeeñ am lu nit xam ne def nañ ko ci cin yi te fekk wutoon ba ñuy taal. Noonu la Sëriñ Bamba liggéey, wéetal boroomam, bokkale wu ko ak dara, liggéeyal ko liggéey boo xam ne moom rek a tax fab yonent bi def muy njaatigeem. Ndax ba mu jógee jëm ci Yàlla la ko Yàlla li nga bëgg ci man Rasulullah tax ma jox la ko, ndax moo tax ma bind lépp. Mu ne dalani Allahu ala Muhammadin, Yàlla ma ne li nga bëgg soo ko bëggee jàppal ci Rasulullah boo ne ma jox la ko. Mu téye yonent bi di ko tagg ba yonent bi jàpp ci loxoom yóbbu ko ci Yàlla, jébbalaat ko borom. Ñu ne ko foofu noo def? Mu ne dalani Allahu alallahi, sama borom moo ma won fi may jaar ci moom ba jëriñu te du ma loru. Dalani Allahu alallahi bila taqarurin, te waruwuma. Wa umuri taqabbala, sama jëmm, sama jëf, sama borom dana ko nangu te dana feeñ. Barakat yi, sama barke bi ma liggéey ci Yàlla, barakatun barke la boo xam ne laa tan sarim, duutu dog, day dox di ànd ak jamono, di mëdd weer yeeg bés yi. Laa tan sarim tawsiyaati, yaatu gi may yaatu, bu teye ma nekk Japon, boo lëggee ma nekk Chine, boo lëggee ma nekk Allemagne, duutu dañ. Tawsiyaati ka madadi, dooñ wu ànd ak man te muy dëgg ci moom, ma tibb ko doole muy ponkal, ñu naa kolom bi fu mu ko jëlee. Ka madadi nee na laa tan xarim, duutu sensé. Waaye alamu man hasadani laa tan sarim, alamu man hasadani laa tan sarim. Nee na ku ma iñaanati sama naqar duutu jeex, ndax li ma Yàlla jox bëbb la te duutu jeex, day sotti ku rek di dem. Kon ndokk bi nangoo jàpp ci moom, ku ci jàpp am li nga bëgg. Jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Mbokk yi, kon lii la ñu doon taatan ci sang bu tedd bi di Serigne Khadim Mbacké. Ñëw na ak nun ci ku tedd ki Khadim Rasoul Cheikh Ahmadou Bamba, waaye ñëw na ak nun ci bis bi nga xamante ni bii moom la ñu dëkkmal, muy 18 ci safar, di màggaluk Touba. Ni mu ko waxee, ku taxaw Mayumba, taxaw Lambaréné, taxaw Cap Lopez, da nga xam ni ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, ndax li taxoon ñu tànn Gabon ngir yóbbu ko fa, Gabon àllub Mayumba boobee Am na fa garab yoo xamante ni dégg mook ñàngoor mu la matt ñooyem, xobu garab wa bu la daggee mook jaan ñooyem. Amoon na fa jargoñ yoo xamante ni ñook jaan ñooyem. Amoon na fa yamb yoo xamante ni ñook jaan ñooyem. Amoon na fa ay jiit ak ay jaan ak garab yoo xamante ni bii ñook ay raamat ñooyem. Kon la tax mu dem fa dellusiwaat la ma waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci rahiya fa mablaxul xilmu fihi annahu basarun wa annahu dunahu aqlun wa afkaaru. Waaye ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, la ñu mën a xam ci moom mooy bindub doomu aadama la fi indi, waaye kenn xamul kan mooy Serigne Touba. Kon ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, yàlla na nu ko sunu borom fayal. Te bis bii nu dëkkmal di màggalug Touba, képp ku fi teew, lépp loo fi sakku, yàlla na nga dajeeg loolu ci daraje ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xusaari xalat wal ahlu anni tafarraxat limadxi lazi anul madihu xasiro xaroorul wara xarra nasaara bi kaydihi wa sanu sununa wa sununu xururu.
أسير مع الأبرار حين أسير وزن الهدى عني.